Ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Njaayam doomu aadama sa dëgg-dëgg jàppoon nan ni jóg na ci àdduna bi. Yëgle kaay gi ne ndekete yoo ba ndeke ni am na. Xoolal ma sénégalais bi, dañ koo kidnappé. Yëgle kaay gi ne jàpp ko fotong. Yëgle kaay gi ne yóbbu ko ca Libi, jaaye ko lu tolloog 3 millions. Ca dëgg-dëgg mi la mbir yéeme na te doy waar. Yëgle kaay gi ne leneen li yéeme waat te doy waar moo di waa ji day ab comptable la ca Pomécas. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam yóbbu nañ ko sa prison ba. La ko waral sabab du leen lu dul 40 millions ya nga xamante ne moom la xoos kooj ko jël ko Nicole de ndiix lekk ke bëgg na bàyyi lépp lu jëm wàllum lekk ak naan ak dundu gi leen ni day xaru. Yëgle kaay gi ne waaja ab prisonnier la ca Mbuur. Est-ce que la ko waral sabab ko banu ko laajee du leen lu dul dem ba yaakaaram tas ci àddunaam, mu gis ni nag dee ko gënal, mu tax mu bëgg na faatu. Wallaay doom am nga njëriñ, dangaa xamul rek. Waay waay gaa ñi dañ ñoo xamul rek. Yëgle kaay gi ne yooyu la kàddu ñoo ko yëkkati du ñeen ñu dul transporteurs yi. Ñoom day ba nëgë ne ñay grève ca ñoom lànk kandaar la ñu def ni duñu génn garage yi, seen wata yi dañ kaa gaare. Ñoom day neeñu faaw rek nguur gi fekk si leen ci li nga xamante ni moom la ñu yittewoo. Ubbil yéene kaay bi, kii day li mu yittewoo ne bu ko amul bañu ci dara dara dara, bañu ci sax ba garab yi fàq suuf si jalaañoo. Yëgle kaay gi ne njiital parti Pastef lii di Ousmane Sonko, sursu ay yëgle kaay ne ma Ousmane Sonko kay fi mu toll nii sol na tenue guerram taxaw. Sonko en tenue de combat. L'Observateur yëgle kaay ne ma séance de massacre dëgg la ko dippee. Adi dànkaafu ki nga xamante ni moo di maître Dior Diagne, namañ ko laa wax baaraamu tuuma ni ko lii lépp complot la. Maître Dior Diagne nga naan man de su fekkonte ni damay complété jëmmam ju xeebu ci analan moo tax waral sabab boolewu ma ci plainte yi nga xamante ne moom la amal. Maître El Hadji Diouf yëkkati ay kàddoom ne procès bi daal amul waaw wala déet, nii wii nii non, par force procès day am. Dëgg-dëgg bëri na confiance ci mbir mi le. Li kay mooy ndax Ousmane Sonko dina wuy jëm déet. Lu ci am ba des daal moom day nee ba keroog may faatu laa wax damay bañ ba dee. Dëgg-dëgg kenn du ma teg lu dul yoon, bañu ma ci dara laa wax, ak lu mën a xew damay résister. Yor yor yëgle kaay nga naan Sonko day nee bu nu watuwul nag la fi xewoon mars dina fi xewaat bu fekkente ni ñii jógewun ci lii nu ne. Le Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay fi mu toll nii tembe Ousmane Sonko moom noppi na, garde na li nga xamante ni moo di défense am, teg ca naan waay waay yéen xam ngeen ne Omar Maham Diallo mii ab danger la ci réew mi le. Moom Ousmane Sonko nga naan ba keroog may faatu damay bañ laa la wax ba dee, résister laay def ba wut ku may lànkale. Maître Dior Diagne tontu ni ko kii daal waxam yi nga xamante ne ay accusation la yoo xam ni dara du ci dëgg, ca dëgg-dëgg jaaxalunu. Walfadjri Quotidien yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew daal Ousmane Sonko moom la mu annoncé moo di résistance, ñaali bañ naa gu mat sëkk la woote. Revue de presse du jour ko xamle te naan bu nu watuwul li xewoon 2021 dina xewaat ca mars ba de. Te naan moom Ousmane Sonko amul kenn ku may tere doon li nga xamante ni moo di candidat ci élection yi 2024 yii nu jëm, ak lu mën a xew dama koy doon. Moom Sonko day ne bañu ci dara laa wax, te nag bu boobaa ku nekk na nga assumer ses responsabilités. Lu ci waay di man di góom na ko gar, lu ci waay ruy rek nanga ko naan ni ko dëndiix. Moom Ousmane Sonko day ne dama yàgg évoqué li nga xamante ni moo di sama droit constitutionnel à la résistance, bañ rek. Moom Ousmane Sonko day ma nga naan njiitum réew mi président Macky Sall nekkatul sama opposant, léegi justice bi mooy sama opposant. Walfadjri Quotidien yëgle kaay ne moom kay ne considéré na ki nga xamante ni moo di juge Maham Diallo comme adversaire, ab opposant dëgg la ko jàppee. Enquête yëgle kaay ne ma Sonko day woote na li nga xamante ni moo di résistance ba pare woote meeting ni ki dimanche gi nu jëm ca Kër Massar. Ba pare nag naa bis ni ki tey considéré naa ki nga xamante ni moo di juge Diallo comme adversaire politique. Laas yëgle kaay ne ma moom day woote na résistance moom Sonko ba noppi daa di menacé. Moom day ma nga naan gisuma juge bu may condamné 5 ans. Maître El Hadji Diouf nga naan lépp lu waay def da ko war a fay ba mu mat sëkk, lépp too faytoo wàllum rebelle ak wàllum insurrection deesu ko baale. Maître Dior Diagne di jigéen dem ba yëgle kaay gi ne mel ni ku yërëm Ousmane Sonko naan wala yërëm na waa ji nga xamante ni bàyyi la jëkkër la di Ousmane Sonko. Fu yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal Sonko moom mayul dara Maham Diallo. Les Échos yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko day ñamu tàllal loxo du ñenn ñu dul peuple bi, askanu sunu gaal. Dem na ba naan sax ci li nga xamante ni moo di gis xalif général des mourides bu ma yomboon dinaa jàkkaarloog moom wax ko li nga xamante ni moom laay yëg, jàllale ko li nga xamante ni moo di message bi lee. Mandat yëgle kaay naa ma daa mel ni nag daa am ku ragal a jàkkaarloo. Kan moo ragal justice? Kan moo ragal baar? Ousmane Sonko la wala Adji Sarr? Mamadou Lamine Massaly yëgle kaay gi di mandat ne mu yëkkati ci ay kàddu moom itam njiital Union pour une nouvelle république ne Ousmane Sonko daal du dara lu dul ku dangereux pour réewum askanu sunu gaal. Kàddu yi Mamadou Lamine Massaly mu ni kii daal mujjee naa doy waar, dangereux lool ci réew. Tribune yëgle kaay nga naan ma fi mu toll nii nag ab fuloo am ci ab teewaayam ak ñàkk teewaayam ca projet ba moom Ousmane Sonko. Ci fulo am na ci kuy wuuti njiitum réew mi président Macky Sall bu fekkente ni du candidat. Yëgle kaay gi ne Amadou Ba jéem a positionné wu discrètement. Yëgle kaay gi ne bu doon ni am mbubb la muy plan B bi moom PM ma ngi koy jéem a ñawlu. Ba tey diggante Idrissa Seck ak Macky Sall, yëgle kaay gi ne ñàkk a neexoo gi ne ñàkk a neexoo à 100%. Yëgle kaay gi ne loolu tamit war naa mën a tax sabab Idrissa Seck samp ndëndëm. Ak lu mën a xew daal résultat yi nga xamante ni moom la amoon Thiès moom doy na waar. Moom njiitum réew mi, réew mi askanu sunu gaal, gone yëpp daw nañu dëkk li nga xamante ni moo di crème bi di jàngale nekk enseignant. Ubbil yéene kaay concours ba ëpp na. Yëgle kaay bi ne lu tolloog 60 000 inscription la ñu am, te ñoom nag soxla wun ci lenn lu dul 1500, te képp ku ci inscrit di nga joxe 10 000 francs. Yëgle kaay gi ne nguur gi encaissé na lu tolloog 600 millions ci concours bi le. Alalan Moo waral sabab gone yi daw dëkk ko ndax salaire u njàngalekat yi ni defaraat la wala réew mi amutum xëy. Ñu daw jubali sunu lamb. Yëgle kaay ne ay waay ndaw Samba, comment Balla Gaye 2 a fabriqué des VIP? Da ngay seet Eumeu Sène ak Boy Niang yépp bokk nañ ci VIP yi. Ma ne ña nga ca njobaxtan la. Yëgle kaay gi ne te dara mayu leen ko lu dul daan gi nu daan Balla Gaye 2. Cey lii, Modou xarañ loo ma ko daanul te teewul mu nekk VIP. Yëgle kaay gi ne Ama Baldé jox na ko feu vert, nee na ko Modou Lo man ngaa daje Boy Niang. Ibou Faye yëgle kaay gi ne ni Ama ci boppam moo ko wax wax ju ni mel. Vieux Ndiaye nga naan waay waay, kenn mënta tee kenn signé contrat. Ca dëgg-dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. Gendarmerie ngay yokk effectif ba baax na daal. Si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caageen jëf. Ay ca mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi. Aljuma mubarak laa leen di wax. Gis naa itam li nga xamante ni moo di message yi ngeen ma envoyé ak mboole seen vraiment ñaanal yi ngeen di ñaanal sama tuttànk bi di Serigne Saliou Mbacke Fall Damel. Bég nañu ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey la anniversaire am, ma koy waxaat rek, happy birthday to you, Serigne Saliou Mbacke Fall. Jërëjëf, mi ngi noonu mbokk yi, siyaar naa leen bu baax a baax a baax. Kaasu café yi nee naa leen dañu koy naan. Buntub néegu kawtif bi tijj nañ ko bu yàgg ci suba. Ayca ayca, nanu guux sunu kaasu café te dem. Moo way Baye Yoro Gueye, café gi neexati na ba jéggi dayoo, macha Allah, kontaan nañu ci yow. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ubbi li nga xam ni moo di buntu néegu kawteef yi. Buntab néegu kawteef ba tijjeeku na ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Gis ngeen li ñu doore, mu nekk mbir mu yéeme te doy waar. Ñuy ab Sénégalais bu nu fab yóbbu ko ca Libi, jaayee ko lu tolloog 3 millions. Ay waay, noonu fu nu jëm, ay noonu fu nu jëmati, ay waay man réew la nu ne. Ay moo tax ay tukki facile yii, kaay tukki ci lii, kaay tukki ci laa, bon dañ lay jàppale, boo demee ñu jox la liggéey, jox la li wóorul, wóorul. Bu nu dépassé ci yow million wala 2 million, bu nu àggee mën nañoo am ci yow 10 million. Wóorul. Booy tukki na tukki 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 bu leer boo xamante ne boo yeggee da ngay liggéey automatiquement. Waaye jël nit rek yóbbu, ah, te xamoo ci condition yun la yóbboo, ah, nga dem nii, ah, ci loo xamante ni kenn xamul lu muy niru. Wóorul, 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 mangook wóorul. Tax na daal, ah, man de réew mi nag daal nag fi mu toll yéeme na te doy waar. Jaay nit, man loolu ma foogoon ne jeexoon na ca ñoom maam traite négrière, ah, ca vente noire ban doon jaay sunu maam ya, di leen jaarale ca Gorée, porte sans retour. Loola nga xam ne ma deene woon jeex na. Ah ah, baax na. Bu ku yabu fagaru de, ku yabu téye sa bopp nag, gardeel sa bopp yow, wut noo garder sa bopp bala nu laa këf di la yóbbu di la jaay. Ah, man kat damaa jomme. Waaw, xoolal ma kii nag yow it, ah, nekk ci nekk comptable, nit ñi wóolu la def la comptable, ah, nga waat ni doo fi luubal luubal, di cok, di koppati, di korpati, di coppat, di koppat, di korpat, di korpat ba korpat lu tolloo 40 millions. Pour lan? Après nga yàq sa réputation, yàq sa liggéey, xaslu sa bopp, tëjlu sa bopp, say mbokk jaaxle. Ah, boo bàyyi woon soxna mu yéemu waaru jaaxle, nga bàyyi ak njaboot ñu jaaxle, ñépp yéemu. Ah, sànce yi nga amoon nga woon ko ginnaaw. Ah, am na yoo xamante say bor ñu sonal say mbokk, am na yoo xamante ni jërtul dugg. Gis nga nit ki bu la Yàlla dimbalee ba nga am looy xëy di suturloo, da nga ko war a fo te xam ne xañ na ko sa moroom. Waaw, lim la Yàlla jox nga koy suturloo, xañ na ko sa 10 moroom yu taxaw. 100 boo jël yow la ca tànn, xañ ko sa 99 moroom yoo xamante ni amunum xëy, ñu ngi dóor seen bopp fu nekk pour liggéey. Boo xoolee jeunesse bi bu nu xëyee ni ñuy def ci sànce yi, yori peel taxaw laa la wax ngir wut lu nu liggéey, dañuy sonn dugg ci ay jakarta fu ne nu taxaw fa ngir liggéey ci sànce yi. Ah, am ci ñoo xam ne dañuy dem wuti suuf tibbi nu ne lañuy daj ngir am lu nu liggéey. Am ñoo xam dañuy yenuy saaku. Am ci ñoo xamante ni moom dem nañ bay seen yaakaar yàqi ko ci liggéey, ñu dem di def naka sudul noonu. Ah, yow Yàlla dimbali la, suturaal la, jox la liggéey fooy xëy di toog, bu weer dee ñu yëkkati teg dara sa loxo. Yow doo xool noo def ba la ñuy teg sa loxo, nga wut noo investir foo ko dugal, ah, mu jural la leneen ak leneen, nga am dara. Waaye nee da ngay wut loo ca cofee def, ndax yaa ngi tiimab xaalis, comptable nga, million yaa ngi jaar ci sa loxo, xamoo nooy def lu dul daal coppati ca sàcc ba ray sa bopp, nii dugal sa bopp, tëjlu sa bopp, sa njaboot waaru jaaxle, say soxna bu dee ay soxna nga yor ñu yeebu.
Mani def leen attention, baax na. Ay ca mi ngi noonu, buntum néegu kawteef bi foofu leen koy tëjee. Mbokk yee, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu waaxu wuti li nga xamante ni moom moo di xel yi, café gi, kaasu café yi seddul. Nee naa leen du sedd, kaasu café yi dañ koy xelli normal. Tax na nag sant nañ, gërëm nañu, jaajëfal nañu képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu. Jibi ba maa ngi lay jaajëfal, Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax a baax a baax Moussa Sall borom Amérique, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Aminul Karimullah, gis naa itam ñaan yi ngeen ñaanal Serigne Saliou. Aca mi ngi noonu, Cheikh Omar Diop maa ngi koy biggi bu baax a baax. Adja Khady Dramé maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatou Ndour, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Cheikhouna Diop également, nuyu Papa Diop sama xarit Mali Bamako, Diagne distribution, ah kii Diagne la, Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Assou Diagne, Mamour Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nee na nice, macha Allah, jërëjëf. Di nuyu bu baax a baax Pullo, di nuyu également ki nga xamante ne moo di Absa Gueye, di nuyu Dame Kunta, nuyu naa bu baax a baax Aboubacar Dabo, El Hadj Sakho maa ngi koy béggee, Ousmane Dramé maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Aminul Karimullah, ñu ngi lay jaajëfal. Di nuyu Demba Jum, di nuyu bu baax a baax Ndumbe Tin, di nuyu Njaga Njaga Gueye maa ngi koy béggee, di nuyu bu baax a baax Baara Kan, ah Karamba Kayta, Karamba mana moo kii man Karamba, ah Karamba maa ngi lay nuyu. Kaf Info, borom Kaffrine Info, sama waa ji jibi, bëgg naa la, jox la sa wàcc waaye nuyu képp ku ñuy teewlu. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jox nañ leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam ci samedi gi. Dañ koy def revue de presse, dañuy def revue de presse su samedi. Kon nag ba suba ak jàmm ak salaam ci samedi gi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, nee naa leen sët la ci Buur Sine Bàyyi Serigne Saliou Mbacké. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ba suba, jërë ngeen jëf, àjjuma baraak.